Ci ñiy dëggmal ziyaare bi nga xam ne ziyaare Mawlana Cheikh Ibrahim la, bi nga xam ne taalibe yi ñoo daje woon ñoom ñëpp. Mawlana Cheikh Ibrahim waxul kenn ne na ko ziyaare si, waaye ñoom ñoo dajee ne ko ñun en tant que taalibe am nañ droit ci yow ñëw ziyaare si la. Dañu doon ñaan ndigal, mu ne leen dem leen ci Seydi Ali ngeen waxtaan. Gannaaw loolu bàyyi jox leen ndigal ñi nga xam ne mooy Seydi Ali Cissé ak waa Taïba Ñangeen ak Cheikh Serigne Mbaye, kàngam yi nga xam ne ñoo àndoon ak Baye, ñoo daje woon sos ko. Boobaak léegi nag ay jamono ngi nii yoo xam ne daanaka dem na ay ati ati at yoo xam ne ñu ngi koy dundal. Nekkoon na lu ndaw, waaye léegi nag jamono ji Yàlla dafa ubbi àddina bi ba nga xam ne li Baye doon wax ne jamono dana ñëw, àddina bi dafay soppeeku as ndëkk su ndaw koo xam ne ku ci nekk yaa ngi janoog sa morom. Loolu moom ci moyens yu bees yi ak jamono ju bees yi, Yàlla ubbi na àddina bi ba nga xam ne léegi yëf yi gën naa yaatu. Waaye lii yàgg na ay siècle ñu ko daan def ci jamono Baye. Ñi ko daan def dañ daan dox ak seeni tànk ñëw sax, duñu am waruwaay ci jamono bu jafe boo xam ne melutoon nii. Léegi nag Yàlla dimbale nañu, àddina bi ubbeeku na, jaaree ko ci moyens yu bees yi. Mbooloo àddina bi yëpp ñu ngi yëg ziyaare bi, mu mel ni lu bees la, fekk lu yàgg la. Loolu nag ay génération yu bari jaar nañ fi di ci bay seen waar, di ci liggéey, di ci liggéey, te liggéey bi du ne du dara lu dul ne xam nañ ki ñuy ziyaare si. Ki ñuy ziyaare si mooy kan, ndax kooku jar naa ziyaare wala jarta ziyaare. Ki ñuy ziyaare si mooy kan? Mooy Mawlana Cheikhul Islam wa Saadati Anam. Ñi nga xam ne dañuy ziyaare sax ku ko jarut, ci seen yéene ju rafet sax dañ fa fekk Yàlla, rawatina nag kuy ziyaare koo xam ne moom la ñuy wax rajulu shams, mooy góor ak jant bi nga xam ne dafa leer nañ. Ku ko ziyaare si rek dafa mel ni ziyaare si nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yàgg nañoo dégg ci ziyaare mu ne nii ma toog ak yéen, nii la saxaaba yi daan toog ak yonent bi démb mooy tey. Ña daan ziyaare si yonent bi ñooy ziyaare si ba léegi. Yéene boobu nga xam ne mu ngi ko wax ci aaya bi muy wax ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu la wajadullaha tawaaban rahiman. Suñ jaam yi demee ba tooñ seen bopp, tooñ seen bopp, ñi balu Yàlla, ñi ñëw ci yow, ñi balu Yàlla, waaye yow tamit yonent bi nga balu leen Yàlla, Yàlla dana leen baal te dana leen yërëm. Bàyyi nag mu ne damiri xitaab googu noonu dafay continuer waxtu nekk, ndax yonent du fi jóg mukk. Léegi bi ñu julli nuyu nañ ko ne ko assalaamu aleyka ayyuhan nabi. Kon mu ne ñi ñëw ci yow yonent bi, ku teew lañ doon waxal, te yonent ba léegi mi ngi teew. Mu ne nag su fekkee ne loolu sax sa xel mi mënu koo takk, jàppal ne ba mu fa jógee Aboubacar Siddiq a nga fa woon, gannaaw ko Omar bun Xattaab a nga fa woon, gannaaw ko Ousmane bun Affan a nga fa woon, gannaaw ko Ali a nga fa woon, gannaaw ko ilimaani ngir yaa ngi fi woon, Malik, Shafi, Abu Hanifata, Ahmad Hanbal. Mu ne gannaaw gi ilimaani tariqa yi, gannaaw gi ba ci jamono ba ci Cheikh Tidiane. Mu ne ba ci jamono jii ñu nekk nii, te defe naa maa ngi wax ak ñu mën a dégg. Jamono jii ñu nekk nii, mu ne maa ngi foog naa maa ngi wax ak ñu mën a dégg. Kon ñi mën a dégg xam nañ ba ci jamono ji ñu toll. Jamono ji nag mooy jamono ji muy wax naan fa makaani fi zamaani wa zamaani fi makaani. Jamonoom mooy barabam, barabam mooy jamonoom. Ku dajeeg moom foon xeti banam rek, yow doo ñëwee sax saxaaba yonent yi ña jiitu woon ak saxaaba Cheikh Tidiane yi, ndax kët mu ak xat mu yépp ñoo nekk ci sirru xaatimun. Mu ne ñoo nekk ci jëmmam ji moom, mu uutu leen ñoom. Ñoom soo dajeeg moom rek daj nga ñëpp ci biir li arab di wax ne kullu saydin fii jawfil fara. Mag ñi ko xam nag te xam ne wax na ne benn karaama gënta foor liggéeyal ma, moo taxoon ñoom ñuy sànq jël seen guddi yi ak seen bëccëg yi ak li ñu amoon yëpp jaay ko ngir sàkku ngërmande Yàlla. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum jannat. Ñi nga xam ne dañoo bëgg aljana sax dañuy jaay seen alal ak seen lépp ngir jëndee ko aljanna. Ñi nga xam ne Yàlla lañ bëgg nag, nee na ñi ëpp ñi bëgg lu baax sax dañuy joxe liñ bëgg ci liñ am ci lu baax. Li Alquran wax ne ku bëgg lu baax, lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Du ngeen am mbaax mukk lu dul ngeen jël ci li ngeen gën a bëgg ngeen joxe ko ci ngeen di doog a am mbaax. Bàyyi nag daal di yéegee ñu ne su fekkee ne baax rek soo ko bëggee da ngay joxe ci li nga gën a bëgg. Kon su ku bëgg baaru nag ci Yàlla, kooku moom sa bopp rek nga war a joxe. Kon nag yépp Yàlla dajaleen nañu ko muy occasion boo xam ne Yàlla may nañu ko pour ñu mën a ziyaare, ñu mën a rëjrëjloo ci suñ buntab sëriñ ngir sàkku ngërmandeem. Ñi nga xam ne la defaroon démb rek mooy defar tey, te mag ñi ci lii lañ nekkoon ba Yàlla may leen ba léegi ñun seen teraanga yi sax ñun moom la ñuy jëriñoo, te sax sonnuñ te liggéeyuñ ko, te loolu yëpp ñoom ñoo ñu ko liggéeyal.
Ba nga xam ne fàggul nañu bés boo xam ne dañ mën a ziyaare Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon nag fii nii ay kàngam ñoo fi nekk, amut sikki ne jumaa ji mooy jumaa jële. Dégg nañ Seydi Ali Cissé ci ndigalal xalifa bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi, mu jox ko ndigal muy oote boobu ba léegi ziyaare bi tasaaroo ci àddina bi, ba nga xam ne jamono ji ñu bëri bàyyiñ tool pour joxe àddiya, waaye suñ tool yi mooy li ñuy yëngatu guddeeg bëccëg. Kon nag képp ku ci yëngatu rek mel na ni bokk nga ci ñi dundal xadara bi, bokk nga ci ñi nga xam ne ziyaare nañ seen sëriñ, te ziyaare moom mooy ziyaada niñ ko waxee. Kon nag yéen kenn du leen jàngal loolu. Na ngeen judd ci ay taalibe, yaru ci seen baay yi nekkoon ci démb, yàgg a liggéeyal baay, ngeen fekkee ci lu bëree bëree bëri. Xanaa dañuy fàttali rek, waaye fii daanaka mën nañoo wax ne ñi fi nekk kenn soxlawul ñi di la fàttali dara, ndax ñu ci bëri sax fekkee nañ jamono baay, fekkee nañ jamono yi. Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla di jottali ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim, di ñaan ci barke àjjuma ji Yàlla faj aajo yi, ubbi buntu xéewal yi, Yàlla jotal leen seen càkkuteef. Ñi bëgg a ziyaare, Yàlla may leen yéene, may leen nuñ ko defee. Képp ku ci li gën a métti li nga xam ne dana dal taalibe mooy mu bëgg a def fekk xolam bëgg na, waaye nag poosam bi mënu ko. Loolu mooy, loolu laay wax toujours ne mooy nattu bi gën a rëy. Yàlla na leen ci Yàlla musal ba lépp lu ngeen bëgg a defal bàyyi rek fekk mu disponible ngeen mën ko def. Ndax yëf yi xam nañ ku def ak ku defut yëpp, xam nañ xol yi moom xas nañ ba jox ko bàyyi, ku joxe xolam nag moom deseetu dara. Ñu ngi gërëm di ñaanal Yàlla pay bi, di ñaanal waa Fayda Tijaaniya ci njiital Caam mi nga xam ne ñëw na tey nekk suñ gan, di wane jumaa ji, di ko wan àddina bi yëpp ñu koy seetaan. Itteem ju kawe Fayda Tijaaniya, foo dem ci àddina bi dégg gis ñu bëri ñu duur taalibe sax dañ lay wax léeg-léeg ne leen seetaan naa ci benn site bu ñuy wax Fayda Tijaan yi nangam nangam. Ñi xamee ci ne kon ñoom ñu ngi tasaare message yi bàyyi ci àddina bi fu nekk ci itte yu kawe yoo xam ne sax moyens yi sax demeewul noonu, waaye nag bëgg ak nekk ci yoon wi rek. Fayda Tijaan yi mooy li nga xam ne moo balloon ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahim, tasaaroo ci àddina bi yépp. Ndaw lu am 30 at, ni ko Cheikh Tidiane waxoon, critères yépp keroog ba mu taxawee ne man maay borom fayda bi 1929 ba tey jii ni bés bu set muy gën a yokk. Ku oote woon loo xam ne du dëgg, may ko fii ak semaine wala fii ak weer wala fii ak at, waaye lii waxtu nekk mu ngi ci xol yi. Nee na dégg naa ak gis naa bokkut. Waaw, ku ñi gis ku wax ne saf na kaani safut kaani, mosagoo sereng gi moo tax nga koy, waaye ñi ko mos xam nañ li xew. Ñi Yàlla bëgg tamit, bàyyi wax na ne seen mbooloo mi ñëpp danañ daw, ñëpp ñëw utal si, te ñëpp danañ rëccu li paase. Kon nag ñi nga xam ne ñoo ci nekk, Yàlla oo leen ci ñu ñëw ci seen bàyyi nekkoon ci démb, zuriyatan baaduhaa min baadi, ba nga xam ne muy gën a yaatu di gën a yokku. Ma ne dëgg dëgg ñooñu Yàlla tànn na leen te Yàlla gërëm na leen, te bàyyi wax na ne sama taalibe dëgg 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 du nekk murid waaye muraad la, Yàlla moo koy namm. Kon nag Yàlla moo leen namm ngeen nekk ñaani bàyyi li mu wax ne xilliya saxbal fudala wa xilli min kulli shay'in xayra wa kulli. Kon nag loolu yëpp di suñu yaakaar, di ñaan Yàlla, Yàlla faj aajo yi, ubbi buntu xeewal yi, jotal leen seen mboolem càkkuteef li ngeen xam ak li ngeen xamul yëpp. Guy maa ji Yàlla yaatal ko, képp ku fi jullee Yàlla nga am ñaan gu nangu, am yokkute. Ñi nekk ci koñ bi yëpp Yàlla nañ yëg dooleeku boo xam ne barke jumaa ji moo leen ko indil ci seen i yitte, ci seen i soxla, ci seen i njaboot. Ci jamono lu mu jafe-jafe-jafe rek, Yàlla am na jaamam yoo xam ne mën na leen a làq foo xam ne, ndax Yàlla wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qarib, Yàlla ku jege la. Kon nag jegeem googu ñu ngi ñaan Yàlla di jottali ko ci meloom yi rafet yi ak turam yu sell yi, ak jegeem googu ñu ngi jottali ko ci moom, di ñaan Yàlla mu faj mbooleem aajo yi zahiran wa batinan, wa ma zalika Allaahi bi aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.